Internet Actubuzz TV, Babacar, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, kontaan ma baax a baax, ñamati mbégte baax toog ak Njambaan. Ku ne Njambaan ne Boucher nag, wax dëgg yàllam ñii ca marché Njaareem bu yàgg ba la woon ba njëkk ba. Lu yàgg lu yàgg lu ne dëgg la. Mais tey Boucher xew li nga xam ne mooy safar, parce que safar ku ñu bu weer bu jub soo rek, képp kuy taalibi Serigne Touba wala kuy murit ak loo mën a doon ngay jullit rek, sa xel yëpp day dem ca Touba, parce que liggéey bu mag bi nga xam ne sëñ bi liggéeyal nañu ko. Mais tey moo fas yéene waxtaan tuuti ak Njambaan tamit nag, tuuti nag naa ko laal tuuti ci kereeru lamb ji, laaj ko tamit ak lamb bi muy déroulé ak Balla Gaye 2, taxawaayam ca lamb ak la mu sekkoon ak waa CNG yëpp dinaa ko laaj Njambaan, parce que loolu su ma ko laaj waa Sénégal dañu ma ko laaj. Njambaan, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Abu, maa ngi lay siyaar bu wér, maa ngi lay bëggee di la siyaar bu wér, di siyaar sa caméraman bu ñaawul bi. Waaw, di nuyu monde entier, di ñaan ñi tëdd ci loolu hôpital yi, Yàlla na suñu borom yëkkati jàmm. Ñi ne suñu woy dawdo yi, Yàlla na suñu borom xaaree àjjana firdawsi. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen caabi féete kanam tañ bañ fa delluwaat. Di ziar àdduna ñëpp, di ziar sunu mbokk murit yëpp, safar geeg ñëpp, muy Yàlla nañ dem ci màggal geeg jàmm, ñibbisee jàmm ci barke Serigne Touba. Waaw.
Amiin. Tey ku ne wax safar muy mbir mu am solo. Tey nag ñu gis Boucher woote tey fii def safar gu am solo, ñu gis ñu ni ñu commencé ñëw ndànk-ndànk doomu aadama, mais Boucher ku koy xam rek Serigne Touba nga ko xamee.
Abu, ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, ci lañ judd, ci lañ yaru. Suñuy waajur dañoo judd fekk la ñu nekk ay taalibe Serigne Touba, suñuy maam ak suñuy ñëpp ay taalibe. Amuñu lu dul Seexul Xaddim, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Maanaam bisam bi dana ku ma ci defal ginaar ba ci gëlëm, sant naa la, gërëm naa la. Kon lu ñu am, luñ mën a am rek dañ koy sante Serigne Touba wér. Waaw, Boucher nag taalibe Serigne Touba la, muy luy dëggu ci moom, muy lu mu gëm. Waaw, bu màggal teroo daal maanaam day nekk beneen këcëb. Waaw, kooku nag sëñ bee toll ci moom noonu. Moom dafa bëgg sëñ bi. Dafa toll sëñ bi noo xamante ni maara day taal yi. Noo koy naxee sax naxee ko nax sëñ bi. Waaw, bëgg na sëñ bi. Te maanaam moom moo ñaanoon lii avant moo tukki. Buñ noon nekk temps xale, buñ toogee danaa ma bis ma tukkee ñëw, fu ma nekk màggal jotee damay ñibbisi. Barki Serigne Touba, boobu xaajuguñ sax ànd ak bëri ay mbapat yooyu. Mu naan màggal màggal, moo ko waxoon Tabaski mbala Korite, mu naan la màggal màggal. Kon nag tey jii bu demee bay safar ci palaasam bi, dañ koy ñaanal Yàlla mu nekk ay safari safar.
Mu nekk mbir moo xamante ne lu dëggu la. Mais sa diggante Boucher, Njambaan, mu nekk mbir mu bu yàgg lool nag. Ñu bari dañuy fàtte seen nit démb wala tey ñu am bew beru ne, mais Boucher Njambaan damay gis ne léppam yoro ba bu ñëwee sax sa kër lay añsee.
Non, Boucher su ma waala, Boucher ñoo ñu xamul, Boucher ñun ñoo juddandoo, yarandoo, màggandoo. Est-ce que comprendre nga li ma la? Moom it muy nit ku baax, di nit ku gore, koo xamante ni demul États-Unis ñëw fàtte ay nitu démbam. Tey jii ñun ñu fi fekk, bu ko neexoon ñëw di fréquenté Almadi mbala muy fréquenté, mais dafay ñëw tey di ànd ak fàttewul ay nitu démbam, parce que ñun la fi noonu nekkandool, ñu fi maanaam kenn amul dara, kenn amul fukki dërëmu café boo naan. Tey jii ba tey ñii ñi ngi sant Yàlla, mais moom dafa ñëw tey jàpp ay nitu démbam. Fu mu jëm ay nitu démbam lay àndal. Loo wax mu ne la ay nitu démbam, lu muy dugg danaan ma Njambaan lii ak lii laa bëgg a dugg. Ba ci place am bii bu mu koy jël lépp dana ma damaa bëgg a jël place Ouest Foire, def nii ak def nii. Place bi ñoo ànd dox man ak moom plus de 2 ans. Place bi ut nañ ko 2 ans, tëj ko fii nii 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 nii. Waaw, plus de 2 at ñu ngi ci. Muy nit ku am jom, muy nit ku baax tamit, nit ku nangoo liggéey, nit ku nangoo sonn ci ay waajuram. Moo tax chaque jour dama naan ko bul gestu, bul tontu, nekkal ci li nga war a nekk rek. Parce que sénégalais yi bëgguñu jàmbaar. Sénégalais yi tey boo ànd ak boo amee boo ànd ak Abu, ñu ne lu tax ngeen ànd yaak Abu, yéen ñaar da ngeen a ñàkk jom, yoru leen, def leen nangam nangam. Bu abe bu Abu boo yoree man ma ñàkk, ñu naan dama lay topp, dama lay dunguru, dama lay nangam nangam. Tey boo amee man ma am, bu ñu rombee gars yi ñu naan dañoo mën a jaay taar, dañoo nangam nangam, dañoo nangam. Àdduna bul lijjanti. Àdduna man mii nag bu ramb laa, faalewu ma dara. Billaay wallaay taalaay, wax faalewu ma ko, parce que gën gu mbindeef moo ñu ëppoon, gën ñoo sell, maanaam gën a gën sunuy ndey, gën sunuy baay. Te am ñoo xam ne sax maanaam nangu luñ ko woon. Waaw, maanaam tey Sénégal bi daal jaxasoo na abo, comme ni nga koy waxee chaque jour, bu sa yaram tàngee rek réew mi jaxasoo na. Waaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw.
Dëgg la, réew mi jaxasoo na loolu. Ah, wax dëgg Yàlla moom Sénégal dafa naqari léegi waxee, naqari waxtaanee, naqari àndee tamit nag.
Sénégal bugguñu ñaar ñu ànd.
Waaw.
Sénégal bugguñu koy wax dëgg. Sénégal bugguñu ko am lu baax. Sénégal bugguñu koo xamante ni sax daf leen féete kaw. Non, non, ñoom chaque jour, ñoom chaque jour del nekk ci ginnaaw. Xam nga lañ bëgg? A ndeysaan a cam, pourtant nii la fi nekkoon de nangam. Sénégal bu ñu la mënul wax ndeysaan rek, ñoom loolu la bëgg. Bëgguñu jàmbaar.
Sa micro bii nga yor di ci liggéey tey, boo ci commencé woon avancé tuuti, léegi kenn ko la doon jàppale fee nangam génn naan pourtant maa ko doon defal lii de, pourtant maa ko doon defal nee de nangam nangam.
Dëgg la. Waaw, dëgg la,
Maanaam bëgguñu jàmbaar, moo tax suñu dëkk bi dina yeex a développé de, parce que xol yi moo àndul.
dëgg la,
Te maanaam lu yomboon a defar la.
dëgg la.
Dëkk bi Sénégal, gisuma dëkk bu ko daax a jaamu Yàlla. Suñu kilifa yu baax yi fi jaar, yi fi nekk, ñun dañoo waroon bokk ndey ak bàyyi, lu waaye am ñu yéene ko ko.
Yàlla, waaw, Yéena ko
Mais Sénégal wax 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 ni wax rek wax rek tamit level boobu war nañ ko weesu.
wax rek, dëgg la. War ñu ko weesu, waaw.
Tey tubaab bi boo demee seen dëkk mbala nga dem chinois seen dëkk, doo gis ñu toog jataay.
Billaay, déedéet.
Toog jataay doo ko gis, liggéey romb la ak sa saak, kii romb, kii romb, kii romb, kii romb.
Billaay wallaay,
Boo gisee trois personnes bala quatre personnes ci da nga leen xaar ñuy jël, da nga leen gis biis biis nga leen gis ñuy jël.
diis, waaw,
Ñoom tolluñu ay toog di wax de. Mais Sénégal ngay xëy teg ataayam te du wax ci diw, wax ci diw, toog nit ñi dajaloo toog wax ci diw, wax ci diw, loolu amul sens.
di waxtaan, dëgg la de,
Ku ne na nga jéem a faytal li nga amal sa bopp.
dëgg la,
Ah, man de ci laa nekk, man de sama éleveur bi ma nekk nii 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 ak li may joob nii, maa ngi ciy sant Yàlla baax.
dëgg dëgg la, waaw,
Chaque jour maa ngi xool lu ma ci jëmee kanam, waaw.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo lool ci waxtaan wi. Beneen bi may dugg ay yoon tuuti fi ma laaj tamit tuuti ci ay ponk làmb, ku ci mel ne gaynde ga ca Géejawaay, Balla Gaye, l'empereur de l'arène, loolu far force la.
Waaw. Waaw.
Sénégalais yi bari nañ ma ci mere nag, mais mooy l'empereur de.
Waa l'empereur ñu ngi koy nuyu, taalibe Serigne Touba, ñu ngi koy bëggee wér wér wér, waaw, di ko félicité ci ndamam lii mu jógee, da nga xamante ne moom mérito na lu nekk quoi. L'empereur ñu ngi koy bëggee wér wér.
Ba mu génnee ci làmb ji ba léegi polémique bari, coow bari, wax ca bari ca.
Waaw, mais moom mooy làmb Balla Gaye 2, moom mooy làmb Balla Gaye 2, moom mooy làmb nga gënoon ci làmb léegi làmb yi fay.
Dëgg la,
Balla Gaye ñëpp dañ ko war di jàppale, di ko ñaanal, parce que moom mooy làmb quoi, mooy mbër mi bu baaxoo mu neex, su tuusee mu neex, su yëngatoo mu neex, bu 100 mètres mu neex.
dëgg la,
Nañ koy ñaanal kooku, nañ koy ñaanal l'empereur, waaw, champion bi.
dëgg la. CNG defoon ci moom ay convocation, jëloon ci moom ay ndogal, mais ba léegi diggaatuñu ci dara nag, lépp nee na tekk de, xamuñu lan la nag.
Waa CNG nag moom ñoom ñooy suñuy kilifa ci làmb ji, mais nañu xamante ne gars yi seen yaram day tàng rek.
Dëgg la,
Tey jii mën naa toog fii ba jóg, mën naa fay wax benn njuumte boo xamante ni mooy loolu, nit matul quoi.
waaw, waaw, dëgg la,
Tamit CNG moom mooy suñu kilifa, da xamante ni moom yaramam moo tàngoon rek mu wax yooyu noonu, mais taxawaat na, defaraat na lépp, nañ bàyyi lépp mu sedd.
dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la. Carrière Njambaan ci làmb lan la? Da nga bëgg a bàyyi làmb wala lan la? Da ngay ndaanaan ci làmb def ci lu am solo.
Non, bon, ban lamb, man lamb rek laa am.
Mais lan la gëj a bëri bi?
Waa gëj a bëre bi lépp ci yenn adversaire yi la rek, parce que ab man chaque jour damay entraîner deux fois ci bis bi, damay entraîner matin au soir, lundi ba vendredi dama koy entraîner chaque jour.
Waaw.
Entraînement moom dama ko bëgg moom, mais tamit affaire yi tamit kenn xamatul lan la. Sama combat ak ñagas taxawoon na temps yi ba Baye Ndiaye woo ma këram, ëffal ñu fa man ak moom sax, ëffal ñu ci digg saal bi, ma jàpp ko fa duma ko duma yi metti. Waaw, li may wax ni Baye Ndiaye ci télé laay waxee, mi ngi toog ci saalam toog, man ak moom, mu ne ma combat bi naa ko taxawal, mais tamit man après mu ne ma demal nga ñibbi, jox ma sa photocopie carte d'identité.
Waaw, waaw, waaw,
Ñagas na ko après naa la yónnee sama bos, mu ne ma après naa leen woo. Après tamit combat yaa ngi taxaw rek, combat yaa ngi taxaw, combat yaa ngi taxaw, combat yaa ngi taxaw boobu ba tey.
dëgg la,
Ab man mënumaa bëre 11 combats,
billaahi,
3 défaites, 8 victoires.
waaw, victoire.
Xam naa nag 3 défaites yi ma tegale tamit moo xaw a sooxel tuuti la, mais damaa tegale 8 victoires.
Mais ñi la daan ñëpp ci làmb léegi
Waaw, ñi ma daan ñëpp a ngi ci làmb nekk ay ndaanaan, ñu bëri na ñoo xamul man 8 victoires laa tegale, 8 victoires laa tegale daan ay ndaanaan.
ay ndaanaan. Waaw, dëgg la, dëgg la,
Mais làmb tamit kenn xamatul lan la. Làmb daal nu ma ngi naan reenu ñaami la, kenn xamul fa muy demee, mais làmb kenn xamul lan la. Man ñu bëri dañoo réer na mbir, man damaa daan ay ndaanaan, du ma nekk fii di li man damaa daan ay ndaanaan.
dëgg la, ay ndaanaan ci làmb, dëgg la kay.
Mais tamit làmb nag boo daanoo yaay yaafuus bi, da ngaa bëgg jigéen, doo entraîné, da nga nekk tokaar.
Waaw, waaw,
Lamb boo daanee yaay vainqueur bi, yaa entraîné, yaa nangam.
waaw, day yàq góor nag làmb, billaay,
Lamb day yàqu gor. Lamb maanaam bëgg nañ ko, mais foofu noobul foo boo xamante ne boo daanee yaay mbër mi, suba bu ñu la daanee xoolal champion bu mel ni Tapha Tine rek, daj ay coona, daj ay coona plus de ay 8 mois nga daj ko ay coona, ñëw tey Yàlla xañ la.
déedéet, yaa pare nañ ci, billaay wallaay,
Ku ne taxaw fee naan nii entraînement bi nii, entraînement bi naa, te ba muy entraîné ñoo ña nga tëdd di nelaw.
billaay wallaay,
Xoolal champion bu mel ni Tapha Tine, xoolal yenn mbër yi nga xamante ni maanaam abu dañuy ñàkk, dañuy daj ay coona.
billaay,
Xoolal Balla Gaye 2 heure bi noonu yeewu tey 4 heures du matin lañ noonu yeewu di dem dîner chaque jour.
billaay wallaay. Mais comment gis nañu yaa ngi moom yéen ci gën a entraîné de Njambaan.
Combat bi chaque jour 4 heures du matin lañ ne lim liggéey im saf la ñu wane rek, mais bu ñu wane woon li ñu liggéey dîner da nga naan noonu. Maa ngi moom ak Mathia Pereira, Mathia tamit maa ngi koy masaw.
Waaw,
Chaque 4 heures du matin jour tabaski sax dañ ko entraîné, lendemain tabaski dañ ko entraîné 4 heures du matin chaque jour.
laa ilaaha,
Dañuy ne ci dini lëndëm këriis. Bu ma la wonoon vidéo yi fii nii nga bàyyi àdduna chaque jour mu nekk ci maanaam mbër bu xoolal coono yooyu mi daj bu ñàkkee maanaam dañ ko war di encourager.
Dëgg la.
Dellu si waat ko, mais kenn bu mu ko xarab. Mais Sénégal nag bëgg nañ foofu, mais ndaanaan yu bëree ngi découragé.
Waaw.
Xarab bee tax xarab bi du mbër daa bëgg jigéen.
Waaw.
Ay champion.
Te ñoom ku daan ñu daa bëgg ci.
Non, mu ne limalee fii tey ay mbër yoo xamante ni maanaam ñooñu ay champion lañ.
Billaay wallaay.
Da nga naan ñii sax mooy loolu.
Dëgg la.
Mais gars yi nañuy bàyyi mbëri ñuy xarab. Tey la ñuy woo nit dafay soxla bu daanu day soxla benn abu bu ko ñëw di ko conseil naan ko nii ak nii, nee nga ni gëmal Yàlla, Yàlla moo la xañ.
Waaw waaw.
Fii ku fi ñàkk Yàlla la moo la xañ, ku fi am Yàlla moo la may.
Waaw waaw.
Bul fëgg sa dënn mbala nga ndamu, Yàlla mooy xañe mooy maye.
Yàlla moo la may. Déedéet. Dëgg la de. Dëgg la.
Mais nag gars yi nañuy bàyyi ci loolu xel bu baax.
Dëgg la. Mais damaa gis fa ñaari doomu Géejawaay yu sonal mbëru Géejawaay yi, Elton, bébé Elton ak kii 5 tonnes, lan la seen diggante ak mbër yi, lan la?
Waaw. Waa mais bébé Elton ak 5 tonnes moom xam nga ñoom moom ñoom ci wax la ñuy nekk.
Waaw.
Kenn mun leen a teree wax.
Dëgg la de.
Nañuy wax liñ bëgg a wax te bañ a dépassé rek. Te nga xamante ne ñoom ca ña ñuy wax ñooñu am nañ la ñuy am ba pare.
Waaw. Dëgg la.
Est-ce que xam nga li ma wax laa la wax. Te ña ngay xarab am nañ lu ñuy am ba pare.
Dëgg la de. Am nañ la ñu am ba dëgg la de.
Ñoom ay xale yu ndaw lañ, nañ jéem a am lu ñooñu am te bàyyi toog bi di wax. Tey boo xasee diw xas diw xas diw, diw am na lu muy am ba pare de. Yàlla naqal na ko li mu koy naqal ba pare.
Dëgg la de. Ñun de
Yow ma yaa ngemaaneem néeg bu fi yaa ngemaaneem amu leen dërëm.
ku ci am soxla 1 million ñu indi jox.
Kon jéem leen prouver pour ñooñu li ñu am ngeen am ko te bàyyi toog bi wax lu ñaaw li amul benn sens.
Dëgg la.
Ñoom samay frère lañ.
Waaw.
Ku ma ciy wax da ngay dégg. Man ñoom bébé Elton ak 5 tonnes ku ma ciy wax da nga may dégg.
Dëgg la.
Xamante nañ bu baax.
Dëgg la.
Ñoom xam nañ ma, ñoom xam naa leen.
Dëgg la.
Ay xale yu ndaw nañ, nañ takkaat seen i jaaj nekkaat ci li ñu war a nekk.
Waaw, li si la nekk seen affaire.
Xaste bi diw daf maa xeex, diw bugguma ak diw daf may liggéey, yooyu amul sens.
Waaw.
Fii Yàlla mbaa tus.
Dëgg la de.
Ñoom nañ jéem a focus ci liñ nekk muy góorgóorlu. Bu nekkee ay mbër nañ takkaat seen lam jaaj yi demaat. Ay xale ndaw lañ, ñàkkuñu dara. Nañ bàyyi nit ñi la ñuy soxlu, waxal ci lii, waxal ci lii nii. Li ñuy xas nii am nañ lu ñu am ba pare. Billaay walaay taalaay, ñoom Yàlla nañ ne Yàlla may ay kër ak ay oto.
Amiin waay, amiin waay.
Ñoom ay xale ndaw lañ. Loolaay am lu may wax ci ñoom.
Mun nañ xaar déwén incha allah retour Njambaan ñëwaat ci làmb.
Waaw, non, déwén kay retour bu saf sàpp, retour bu saf sàpp, parce que abu dafa jot ma bëree.
Waaw.
Il est temps ma bëree.
Non.
Non, bu ma bëreewul déwén moom damay seeti leneen lu ma def, parce que lamb mënoo bëre 11 combats tegale 8 victoires.
Wala ñu jël MMA bi.
Non,
Wala bëggoon naa bi.
non.
Xeer Géejawaay.
Non, MMA bi bàyyi naa ko ak Ketchup, mais man daal xam naa lamb laa gën a bëgg quoi, vraiment lamb.
Ah. Mais MMA bi ñam bu demal si MMA bi rek.
MMA bi xanaa xamoo MMA bi MMA.
Mais xanaa da nga jël revanche.
Non, kan laa jëlee revanche?
Ketchup.
Kan moo kan?
Ah, Reug Reug da ko non.
Reug Reug, laa ilaha illallah, kooku foowul foolu Reug Reug.
Buuse li ko naawloo xamu ko kon.
Waaw, maa ngi koy ñaanal tamit Omar Kane Reug Reug mooy nit ku baax.
Ndeysaan.
Reug Reug ku baax a ngi noonu, maa ngi koy ñaanal ñaari combat mi jël, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Ah.
Man Reug Reug ku muy bëreel ku dul waa Géejawaay moom laay faral.
Moom nga faral.
Waaw, Reug Reug ku muy bëreel ku dul waa Géejawaay, Reug Reug laay faral.
Dëgg la.
Nit ku baax la. Parce que sama voyage bi ma jógee daf cee jàpp, muy nit ku baax. Reug Reug xeexam bi muy xeex États-Unis, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ci barki safar gi.
Waaw.
Maa ngi ko koy ñaanal Reug Reug, maa ngi ko koy ñaanal ci barki weeru safar gi, Yàlla na andi ceinture bi fii. Maa ngi ko koy ñaanal Reug Reug, nit ku baax, nit ku baax a ngi noonu abu. Kooku maanaam xam nga ne man nit du ma ne Yàlla ngi lay nuyu te gisuma Yàlla.
Dëgg la.
Man xam nga man neexumaa nekkal, parce que man la may am man maa koy amal sama bopp.
Waaw. Nga dëggu sax.
Waaw, man la may am man maa koy amal sama bopp.
Dëgg la.
Doo ma gis ci buntu kër jàmbur, ma la nga gis mi ci bureau jàmbur ma naan nii.
Déedéet. Déedéet.
La may am maa koy amal sama bopp.
Ah jàmbaar.
Moo tax man neexumaa nekkal, man ci dëgg rek la ñuy àndee man ak yow.
Xam naa la.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke.
Daa yow.
Reug Reug maa ngi koy ñaanal li muy xeex, Yàlla na ko ci suñu borom defal ndam ci barki safar gi, Yàlla na ko ci suñu borom defal ndam te dina ko jaam ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Njambaan, waxtaan wi am na solo lool ci li ñuy waxtaanee ci làmbu. Lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne tey?
Waa di leen sant, di la sant ab yow sa mbokk journaliste yëpp dañuy daj ay coono ndeysaan.
Waaw.
Yéen journaliste yi dañ leen war di tatagal, di leen xam nga yenn saa da ngeen di dem ci mbër mu def leen ay business, yenn saa da ngeen di introsé mbër sax mu bumax leen bala dara ndeysaan.
Waaw. Wallaay wallaay.
Tey yenn saa ngeen dem ci mbër sax mu naan ci kii nga farak doo ma jël ak nangam nangam, faru leen kenn, seen lii ngeen faral ndax lii mooy seen gagne-pain.
Léeg nga jël ma sa
Waa gars nañ leen ñu comprendre, da ngeen xam ne lii mooy seen liggéey.
Dëgg la. Man des fois loolu la gars yi des fois dem leen sax.
Yéen mbokk journaliste yëpp mbëri nañu comprendre. Abu koo gis ku ne am na kum bëgg, sa xol bi bu ñu ci tijjee am na mbër moo bëgg, defoo ko ci Yàlla moo ko ci def.
Waaw.
Mais gars yi dañuy comprendre tey bëggoo ma abu rek waruma nekk yow, loolu du àdduna.
Loolu du àdduna.
Comprendre nga?
Nañuy gën a sàmm ci loolu, maanaam di ñaan combat nag. Abu, dama war a am combat.
Non, incha Allah
Dama war a am combat. Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye laay wax, dama dëkk Géejawaay. Mbër mu ci am combat mooy dem jàppale la. École Ligue Mor Faram, igri Waalo, igri Balla Gaye, igri Mar, kontaan naa ak mbër yëpp. Bu ñu kontaan ko seen igri, ñu ngi kontaan ci diini, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Il est temps nag, xale laa tamit, dama war a am combat. Man garaawul bu ñu ma fayul sax ma bëre, man naa tax ngemb gi rek rango Senghor yeeg yooyu noonu. Xale laa gaan, bëgg na am naa mbooloo, bu ma jógee ñëpp jóg, Géejawaay gi ñëpp jóg. Tamit dama war a bëree. Man garaawul, man waxaale bi sax jarul muy yàgg. Ngir lan? Dama bëgg bëree, wanteeruma sama bopp, mais dama maanaam ci li ma nekk nii day passé quoi, dama ko war a exploité. Muy lan? Muy mooy maanaam xale laa, bu ma demee tamit ba ci kanam rek dootuma ko mën a exploité. Mooy maa ngi ñaan tamit ngeen tëggal ma combat promoteurs yi nekk ci lamb ji yëpp, rawatina Baye Ndiaye, Fallou Ndiaye, xam nga ay Ibulaay, ñoom ñëpp woo naa leen. Waaw, ñoom ñëpp daal woo naa leen. Waaw, di sant waa Géejawaay gi, sant école Ligue Mor Faram, Paate Sila maa ngi koy sant bu wér. Waaw, Paate, di sant sama mag Saaka Joor, suma mag, suma lépp, muy nit ku baax. Waaw, maa ngi sant suma benn gaam nekk Almadi Samba Gueye, Lamine Binou. Di sant sama benn waaju dëkk Yëmbal, ñu naan ko Baye Gora, Baye Gora bu Fallou Lo, maa ngi koy sant bu wër. Baye Gora, maa ngi lay sant bu wër. Di sant waa Géejawaay gi ñëpp ñëpp ñëpp, cat ba cat, ñu may nekkal ñëpp, ñoom laay, ñoom Youssou Ale, gars yi yëpp maa lay sant bu wér. Abdourahmane Cissé maa ngi koy sant bu wér a wér, maa ngi koy bégee, di bégee suma gars yi, ñoom Super Thiof, ñoom Melas ak ñi ñu may jàppale ci wàllu làmb ñëpp daal, maa ngi lay sant bu wér. Di leen wax nag sama yaram moo xasan, sama yaram moo xasan tamit. Aziz Ndiaye, waaw, jàppal ci combat bi, maam combat nag Aziz Ndiaye, parce que yow yaa ngi def lu baax, yaa ngi fayal ñoom bàyyi ma njoon ak ñëpp seen, di leen delluwaat seen reliquat yeeg yëpp yëpp tamit. Gëstu yenn doomu Géejawaay, mënoo bëreloo waa Géejawaay gi yëpp, mais seetal yenn leader yi tamit nga bëreloo leen tamit. Ñun tamit dañu war a laalee. Aziz Ndiaye la défi boobu nan la koy waxee, lancé naa la défi boobu Aziz Al Amin, waaw, jàppal ci loolu yow.
ko défi.
Jaajëf Abou.
Jërëjëf.
Bég ci yow, jaajëf.